Jërë ngeen jëf, amee fidèle internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek, comme ni ma leen koy defalee. Nee naa leen dama xool li nga xamante ni loolu ngeen bëgg a dégg wala sax mooy information bu nekk faar, mu andil leen ko, ñu waxtaane ko. Tey nag ki ma jàkkaarloo, ku ne xam na ni kenn dootu ko laajte, waaye tamit kenn dootu ko présenté fii ci écran wu Dakar Plus, muy Mame Matar Gueye Jamra. Mame Matar Gueye nag, bu ñu nee Mame Matar Gueye Jamra nag, ñu xam li nga xamante ni moom moo ko tax a jóg, muy lépp loo xamante ni si rek dina sàmm suñu jikko wala mu sàmm doxalin boo xamante ni si askan wi ñu ngi koy doxalee, moo xam mu doon loo xamante ni lu normal la wala lu anormal. Xeex rek li nga xamante ni moom moo di injustice ak lu bon, moom moo leen tax a jóg. Ba tax na tey ma ñëwaat jàkkaarloo ak ñoom. Xam naa dina ci bokk li ñuy waxtaane li nga xamante ni moom moo di politique, ndax ku ne xam na ni moment bi politique bi bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a nekk faar ci actualité bi. Loolu lépp dinañu ci xuusaat. Mame Matar, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Waa kay, jërëjëf soxna Fara Soul, di la delloo nuyoo bi, di ko teg sa loxo nga mën ko wasaare ci mboolem équipe téléspectateur kii, animateur, journaliste Dakar Plus, te ji sóoraale sa mboolem followers ak internetu Dakar Plus, incha Allah. Xam nga sànq bi ngay ubbi da nga wax ne Makhtar Gueye ràññee nañ ko ci lépp loo xam ne xeex la ngir mën a sàmm suñuy jikko ak suñuy valeur. Man dama koy tàmm di wax les jeunes yi yëngatu ci réseaux sociaux yi, parce que léeg-léeg mu am njombe lu fa am. Waaw, xanaa Jamra gisul lii, ana Makhtar? Ma ne xam ngeen lan la, Jamra moomul diine ji, moomul réew mi. Li war Jamra moo war bépp jullit. Bon, ñu ngi leen di gërëm nag, ndax lii firnde la bu wane ne am na benn pacte de confiance bu dox suñu diggante ak yéen. Waaye na ngeen bàyyi xel ne li war Jamra moo war ku ne, ndax Yàlla dafa dogal mag ñu baax ñi tëdd Touba, Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, famille omarienne. Yàlla dogal na ku ci nekk ci ñoom bi ngay laata wuy ji sa borom barzaq, jëf nga bàyyi fi, wax nga bàyyi fi, bind nga bàyyi fi. Kon ñoom deselatuñ ñu dara, ñun ñoo ci des nag di mën a jëfee dégg ak topp. Kon nag bu ñu jógee ne ah, mag ñi day war nañ leen fay bor, waxi taalibe bu xër la rek, ndax koo xam ne moo la xamal xaala laaw, Yàlla nee na, xaala Rasulullah, yonent bi nee na, soo doon dajale weer bu jot sa salaire ak conteneur or ak jamaa di leen ko jox addiya ngir sante leen ko, du mënoo fexe ba dab boru xaala laaw, xaala Rasulullah. Comme que mënuñu leen fay bor nag, lan la ñu mën? Mooy li Jamra di def, mu di delloo leen njukkal. Delloo leen njukkal mooy lan? Ñun njaboot gu sew gi ñu fi mag ñu baax ñi bàyyi, ñu joxante loxo, séq ndono lu rafet li fi mag ñi bàyyi, ngir sàmm ko, aar ko, ba ku ko bëgg a xajamal mbaa nga bëgg ci xëpp suuf ak koo mën a doon, lobby boroom ñaari tur, lobby trafiquant de drogue ak lobby faux oustaz yi mbubboo diine ji ngir def ay business, koo mën a doon, ñu jóg jàmmarloo ak yow, mu jaral ñu ne. Kon nag taxawaay Jamra loolu rek la. Waaye nag Wolof nee na lu kenn mën ñaara ko ko dàq. Kon nag bàyyi leen li ngeen di wax naan ana Jamra, ana Jamra. Da ngeen di ne kay Jamra wax ma foo ne ma ñëw joxante ak yow loxo, ñu ànd xeex musiba bi.
D'accord, alors am na solo. Xam naa loolu sax dinañ ci xuusaat, du ñàkk ni, parce que nekk na loo xamante ni si lu soxal askan wi la, muy xeex bi nga xamante ni yéen a ngi koy xeex bu baax a baax, surtout fi jamono ji toll. Waataa loolu rek, ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di politique bi. Ginnaaw bi nga xamante ni li ci gën a nekk li ñuy waxtaane, maanaam li gën a nekk faar mooy Mansour Faye mi nga xamante ni bloqué nañ ko foofu ca aéroport Léopold, aéroport Blaise Diagne ba du moins, mu jur polémique ak ay wax yu bëree, wax yu sew. Naka nga jàngatee jëf ju mel noonu?
Waa, xam nga dañu nekk dans un état de droit boo xam ne dafa am la séparation des pouvoirs. Am na le pouvoir exécutif, mooy nguur gi, gouvernement bi. Le pouvoir législatif, ni ko ñëpp xamee, mooy pencu ndaw réew mi, fa ñay nase ak di noccee loi yi. Am na tam le pouvoir judiciaire, mooy attekat yi. Attekat yi nag ñoom njorte nañu ne te chaque régime bu ñëwee wax ko, même bu fekkee sax c'est pas parfait, dañuy dem ci seen jubbu bopp, maanaam am seen indépendance. Waaw, léegi nag du mën a ñàkk, comme que dañu toll ci reddition des comptes, dañu toll ci càmbar le rapport de la Cour des comptes ak rapport OFNAC yeeg yooyu ak IGE, du mën a ñàkk muy yow Fara Sour, muy man, nga jóg ne yaa ngi dem Gambie gi, alkaati yi téye la ne ah, attention, am na loo xam ne enquêteurs yi bëgg nañ la ci déglu pour am ci sa xalaat. Neew ñu yow Fara Soul yaa def wala Maxtaar moo def, waaye dañ la ci bëgg a déglu. Man dama am njort ne, parce que je connais pas le dossier, dama am njort ne loolu rek a tax Ñu ne ko na nëgandiku, bu ñu paree ci moom, ñu féexal ko mu mën a dem def tukkeem, ci li ma yaakaar, parce que je ne connais pas le dossier Mansour Faye.
D'accord. Alors am na solo, mais gis nañu ki nga xamante ni moom moo di rakkam, muy suñu ex première dame, muy Marème Faye Sall, cri de cœur am ak yuuxoom ak waxam li nga xamante ni moom moo ko metti. Wax na bay wax ni que dañu ko yàgg a topp, yàgg nañu ko tamit contrôler te gisuñu lenn loo xamante ni si war nañ ko ko mën a toppee. Ba tax na tey day dem umra, moom la wax, waaye kee dafa jàpp, dafa ñu wax ni que moom yaayam lay dem seeti ci. Le fait que muy dem di seeti yaayam ndax dafa tawat, mun ñu di ko téye ca fa nga xam ne moom moo di aéroport bi, dafa mel ni dafa metti ki nga xamante ni moom moo di première dame.
Waaw, yooyu bari na ay yoon yoo xam ne sax Jamra dox na ko, nit yoon xaw koo tënk. Ñun ñu sàkku ci yoon ñu defal ko dérogation ndax mu mën a sàmmonteeg wareef sàngam ak sàngam. Dëkk waxtaan la, lépp dañ koy waxtaanee. Du rappeur bi may bañ a tudd ndax tuub na léegi, dañ ko fi tuumaaloon foofa ca Mbàkke, teg ko loxo ne dafa doon trafiqué yamba. Alors coow li bari lool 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 lool, mu jigi daal ma gis ne bu ñu sàgganee dinañ ko pëtëm pëtëmee yóbbu ko instruction, maanaam jàllale ko pour une enquête de longue durée pour atte ko à la chambre criminelle, parce que ñun Jamra ñoo criminaliser yamba ji. Mu metti lool nag, benn activiste clochard bu nekk ci diaspora bi, saa wu jógee te saaguñu rek du am jàmm. Moom mi nga xam ne vocabulaire am yëpp ñetti moo rek la: jayu mouche, ya yàppaco, maanaam làppato quoi, ak yaa mafia poyi ci ko maya boutique. Alors bu jeexalee te daggalul saaga Jamra, ndax li ñu criminaliser yambaawam, criminaliser cannabis bi jógee Mali, criminaliser lopito bi jógee Nigéria, criminaliser brown bi jógee Ghana, et surtout cocaïne bi, kannus bi kay bi wala yuur bi di ko kannasuloo muy saaga kilifa diine yi. Tant que dégg nga daggaluñu ay làcc yu yaatu rek du am jàmm. Alors loolu ba mu amee, ñu bari naan ñu: "Waaw, yéen da ngeen di criminaliser yamba ba noppi kii ñu jàpp ko pour yamba ngeen di ko défendre, lu waral loolu?" Ma ne attention, bu leen jaxase. Nit ki buñ ko jàppee ca lañ ko jàppee, nañ ko àtte ci juridiction ba mu yellool. Parce que Jamra, dans sa proposition de loi bi nga xam ne député opposition majorité yëpp dañu ci jàppale, def bloc autour du député de Jamra di Abdou Latif Gueye, voté ko, muy la loi 2007 31, trafiquant de drogue yi la ñu wax, waaye waxuñu consommateurs yi. Trafiquant de drogue yi la ñu wax ne dañ leen di yóbbu désormais chambre criminelle comme ay reykati nit, àtte leen, parce que reykati nit lañ, parce que kan na solo xale yi, di yokk insécurité bi, parce que ku àndul ak sa sago doo xam loo moom ak loo moomul, di tas sëy ba pare di déstabiliser l'économie nationale à cause du recyclage de l'argent sale. Loo tax Jamra criminaliser ko. Ci ndimbalu Yàlla jàll na. Waaye nag consommateur du trafiquant, donte le baaxul la mu nekkee, kay jaay baaxul, kay consommer tam mu ngi ci musiba. Waaye yoon dafa ne consommateur bi nañ ko àtte ci juridiction ordinaire yi, mu di ban flagrant délit ak correctionnel. Ci gàttal daal, Jamra def na ci coow lu bari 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 ba Yàlla def ndimbal, mu am benn juge boo xam ne delloo si na xelam, ñu jàpp rapport boobu, génne ko ci guute bi ñu ko bëggoon dugal, parce que bu ñu ko yóbbu woon chambre criminelle, il en a pour 10 ans, te trafiqué wul, dafa am lu mu yore woon pour sa consommation personnelle. Ñu génne ko ci guute googu, daal di ko yóbbu correctionnel wala boog flagrant délit. Defe naa au bout d'un mois ñu daal di ko bàyyi mu génn. Kon nag loolu day faral di am ci wàllu yoon, koo xam ne dégg nga mbir dab dab na la ba noppi nag, bu ñu deful attention mu am lu ci nar a laxasu yoo xam ne di nga ci am loraange boo xam ne yelloo woo ko. Lan moo taxoon nga laaj loolu sax?
Mooy ki nga xamante ne moom moo di Mansour Faye doog a seeti yaayam.
Voilà. Alors donc loolu noonu ñu intervenir ba juge dégg ñu, daal di tenir compte de notre interpellation bi ñu ko def ci yar ak teggin. Yàlla dogal na mu daal di xoolaat taxawaayam. Kon nag ki nga tudde léegi nee na yaayam dafa feebar ak wala boog xëy na daf ko doon nemmeeku ji. Bon, te mu tombé juge jël ndogal ne xëy na soxla nañ la ci wàllu enquête, ci wàllu déglu yi ñuy déglu nit ñi, nga xoo fexe ba xam ku yor dossier bi, nga ne ko: "Ah, sama waajur bu jigéen kat, lii moo ko dal, lii ak lii." Mais bu dul benn yoon du ñaari yoon, juge defaral nañu nit ku yoon soxla dérogation, nga daal di dem sàmmonteeg farata boobu ba pare dellu si. Nañuy waxtaane lépp, waaw, te ñu bàyyi lu xew rek ñu yëkkati ko teg ko niveau boo xam ne Ba dégg nga maari day taal yi, te fekk boo ko waxtaanee woon rek mu jeex, voilà.
Alors est-ce que yow en tant que njiitu Jamra wala sax waa Jamra d'une manière générale, est-ce que prévoir nañu taxaw pour dimbali ko, maanaam négocier ko pour ñu mën ko bàyyi mu dem xooli yaayam?
Ah, ñun day xam nga lu ñu boolewul duñ ci dugg. Jamra dëgg la, ñun sob nañu lool, pànk nañu lool, bare nañu ay kërti kërti lool, waaye nag Yàlla daf ñu dimbali, lu ñu loo xam ne kenn boolewuñu ci duñ ci dugg. Voilà, looloo tax nag ñi nga xam ne seen cas Jamra jotoon na ci intervenir, comme waa Sénélec, ñu dàq 700 personnes, mooy bi compteur Woyofal yi doog a ñëw, ni ko ñëpp a déggee woon ci rajo yeeg télé yi, noonu laa ko déggee, toog jàpp sama ñàmbur. Waaye ñoom ñoo ñëw fii def délégation, te pourtant ñaata centrale syndicale lañ fi romb, ñaata cabinet d'avocat, waaye Yàlla nattu leen ñu ñëw fii. May ñun Jamra day xamuñu, mënuñu, waaye nañ ci waslu àq. Ma daal di ñaan audience le directeur général de la Sénélec de l'époque, Makhtar Cissé lool. Dama ko tënk rek, ma ne ko daal suñu waxtaan ak yow warul jafe, ndax yow Makhtar Cissé, directeur général Sénélec, IGE nga, inspecteur général d'État, nitu yoon nga. Kayit gii ma yor, c'est la photocopie de l'article 10 de la constitution, de la convention collective. Nee na lorsqu'une entreprise, dans le cadre de sa restructuration, estime devoir procéder à des compressions d'effectifs ou à des suppressions d'emplois, si par la suite l'entreprise ressent le besoin de pourvoir ces postes qui sont désormais vacants, la priorité doit être donnée à ce qui était là. Ma ne ko waaye Senelec deful loolu, dafa jaar ci suuf di def des recrutements politiques. Alors bref, ci gàttal, nangu na ne que li yoon wax Senelec daf ko jalgati. Ñu daal di waxtaan, juboo, signer benn protocole pour que chaque 3 mois ñu réintégrer 200. Alors sàmm na kàddoom moom Makhtar Cissé, jël 200, jël 200, et cetera, ba bi muy jógee Senelec pour dugg dans le gouvernement du deuxième mandat de Macky Sall en 2019, jot naa réintégrer 495 personnes. Alors léegi nag bi nga xamee ni joxante na lenge yi ak ki ko remplacé di Pape Mademba bi tey, Jamra dellu siwaat, kooku tam di jël par 15, di jël par 15, ba fii may wax yow ñu ngi ci 570 yoo xam ne intégré nañ leen, mu des 130. Le 24 mars di dox ci diggante bi, nguur gi fi nekkoon jóge fi, nguur gu bees ñëw, waa Senelec yi 130 yi des ñëwaat. Ma ne leen bind leen ministre bi, mais du ñun ñoo koy bind, yéen a ñu soxla ñu jàppale leen ci médiation bi. Ñu daal di bind Birame Souleye Diop, qui est l'actuel ministre de l'énergie, daal di yilif Senelec. Kooku def geste bu rafet parce que dafa waroon tukki, waaye mu wax monsieur Ba, son conseiller, nee ko daal comme que Makhtar mooy def médiation bi, recevoir ko ci sama ginnaaw. Léegi nag boo amee loo leen tënk, bu ma ñëwee nga rendre ma compte, après man danaa toog ak moom ñu gën a yaatal. Loolu dañu ci dugal moo tax ñu dugg ci, waaye bu ñu ci dugal woon duñ ci dugg. Bon, cas yi bari na nag, y a les anciens combattants de la guerre du Golfe, y a les ex-travailleurs de la société de nettoiement Ama Sénégal, y a la Sotrac. Alors cas médiation sociale yi bari na, waaye danaa ci profiter égratigner un peu say confrères. Xam nga yooyu yëpp ñu ngi koy dox faaro sa la ñuy di ma ci laaj, muy loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, parce que dëkk bi waxtaan la ak jàppalante. Waaye yéen toog yooyu yëpp bu ko Jamra di dox di def communiqué, doo leen faale nii ngeen di wëlbati ko nii. Waaye bu ñu nee rango rek, ñu ne ah, waxi awra rek lay wax, mi yaay gisee, ah, waxi soutien, waxi nangam. Loolu du affaire tappale la et c'est malhonnête, parce que loolu mooy le tiers des activités de Jamra. Affaire mœurs, c'est le tiers, waaye 80 % de nos activités yu mel nii ma leen junjël la. Voilà, gis nga moom kii na ma ci sànq. Voilà, moo tax ma wax ko ne ñun luñ ñu dugal rek ci lañ ci impliqué, mais lu ñu ci dugal duñ ci dugg. Mansour Faye nag, je n'ai rien contre lui, waaye comme que ni nga ko déggee noonu laa ko déggee, du ma jóg di jaay waane di ci wax te xaw ma lan ne ci biir dossier ba lan la. Te moom nee na di def conférence de presse, defe naa tey la waxoon, ñu déglu ko rek ba xam ci conférence de presse am bi naka lay lancer son cri du cœur. À partir de là nag ñun ñu xam ban taxawaay lañ ci am, incha Allah.
Alors réaction Marème Faye Sall jaaxalu la comme ni mu jaaxale yenn ci Sénégalais? Parce que ñu bëri sax à la limite ñu ngi koy taf di wax ci moom bay wax yoo xamante ni si ay mots yu déplacé la. En tant que suñu ancienne président, suñu ancienne première dame, naka nga jàngate?
Sonko bi mu nekkee si jafe-jafe yi, amu fi woon ñaari jabaram génn def live.
Kon daal dafa am lu ko naq moom tamit day génn comme noonu.
Fi mu nekk nii, yow bu doon Yàlla dafa dogal ma nekk sa càmmañ, nekk si jafe-jafe, ah, te dégg nga, te fekk xëy na am nga kàddu goo xam ne boo ko yëkkatee dana am xol yu mu touché, nooy def? Doo noppi, da ngay jël sa kàddu wax. Waaw, Sénégal la mel noonu. Donc suñu mbokk alpulaar yi tënk nañ ko ci baat boobu, nedd ko bandu. Voilà, nit ku nekk sa mbokk, foofu fu ñu laalee sa mbokk foog nga jóg. Loolu moom c'est tout à fait normal. Li Marième Faye Sall def, c'est tout à fait normal. Dañu laal buumu xolam, mbokk deret moom mu daal di jóg wax. Ay naka la ko waxee, kooku c'est un autre débat, waaye c'est normal mu wax. Jabaru Sonko yi, seen borom kër ba mu nekk ci jafe-jafe yi, ñoom ñaar, te du kenn, ñoo ñaar toog def seen live, ñëpp nangul leen ko. Mu am ñu leen di xas, ma ne leen bàyyi leen jàmbur yi. Seen borom kër Sonko moo ne ci jafe-jafe, ñoom ñii ay soxnaam, bu ñu yoroon caabi pour dem génne ko foofu leen mu ne daañ ko def. Mais comme que mënuñu ko, c'est leur droit le plus absolu lancer seen cri du cœur. Lenn rek mën a am: état bi fi nekkoon dégg leen, fali laal am di, wala mu ñàkk leen dégg. Su boobaa kenn du leen sikk, parce que dinañ ne ah, ba wax jotee ñaari soxnaam yi wax nañ.
Alors am na solo, macha Allah. Ñu dem rek ci beneen point boo xamante ni si concerné na yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Jamra, muy Bayna Gueye. Ginnaaw bi nga xamante ni mën nañu jàpp ne attaqué na leen ci le fait que ngeen ni da ngeen war a jubale ki nga xamante ni moom moo di Sonko ak ki nga xamante moom moo di Barthélémy Dias, mais moom da koo gis autrement, que moom jubale de am, moom dañu war a jubale ak ki nga xamante ni moom moo di Barth. Attaque boobu noo ko jàng?
Loolu kay du attaque, man ay ree la ma def. Dégg ni mu waxee naan man mii la war a jubale ak Barth, na ko indi fii. Dégg li mu wax de, mu raamal ma, sukkal ma. Yow kay waxoo waxi jubóo, yaa ngi fab essence di xëpp ci ay wi. Ba ma déggee loolu rek, ay na ma raamal, na ma nangam rek, ci laa tëj ki bi jàll ci leneen. Bon, loolu dama waaru sax ci coow li mu jur bi Jamra yëkkatee yéeneem ci diggante Barthélemy ak Sonko. Te en général coow li, 90 % des cas, ay tuut tànk la yoo xam ne fettaguñu sax ci nen, xamuñu la xewoon démb ci Sénégal, ñoo yore coow li. Am na ci ñag ñu ñëw fii, des jeunes étudiants yoo xam ne dinañ faral di collaborer ak cellule Jamra bi nekk université. Ci njëkk ak teraanga ma éclairer leen, ma ne leen Sénégal ni mu bindoo ba di wéy ci boobu melokaan ba fii ñu toll, juddoogu leen woon ba Jamra tàmbalee di dox tànku jàmm ci chaque fois bu fantasiro amee ci politique. Ci li sama xel jàpp, 1988 la. Maa ngi jël à témoin Clédor Sène, ndax fekk dund na ci lu bari, defe naa sax arrêté woon nañ ko fi. Boobu tension entre pouvoir ak opposition dafa dangoon ba nga xam ne lu mësul am Sénégal am fa, maanaam lii di am Palestine, Gaza ak Cisjordanie, ay voitures piégées yuy explosé amoon na fi. Foo leen ne woon? Waaw, Jamra jóg ànd ak Alioune Tine Borado, ànd ak soxna Rahmatulahi Aleha, maître Mame Bassine Niang, jàppatuma ñi si des ci wàllu société civile, ñuy dox tànku jàmm. Ba jàppoon nañ Ablaye, tëj ko kaso, tension bi metti. Waaw, loolu ndànk-ndànk rek ba yëf yi di décongestionné wu. En 1993, après l'assassinat de maître Babacar Seye, dëkk bi tam yoon yëngatu woon na, il y a eu des dizaines d'arrestations. Xëy na ci kanam tuuti danaa ci dugg dans les détails bu fekkee abordé nañu la question de la loi d'amnistie. Jamra waslu ci àq, dox ci li mu ci mën. Diggante Mamadou Diop Decroix ak Landing Savané, xam nga ko suñu yoon newu ci, parce que c'est une crise interne à un parti. Waaye dafa am koo xam ne moo leen féete mag ñoom ñëpp, di le professeur Iba Der Thiam, moo sàkku ci man pour waa Jamra jóg waslu ci àq. Alors léegi ma dem laaj conseil suma nijaay qui est plus expérimenté que moi ci wàllu médiation, ndem si Yàlla si Alaaji Bassirou Diagne Marème Diop, le défunt grand serigne Dakar. Moom moo ma xelal ne, d'ailleurs je ne le savais pas, mu ne ma Landing kuntiyo la woon, waaye bu yàggul dafa jébbalu ci sëñ Saliou. Mu ne ma kon nag moom il a une fibre religieuse très sensible.
Soo leen bëggee lii ngeen di dox yomb, dem leen seeti xalif bi. Jamono yooyu kii moo toogoon si jal bi, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ngeen jooytu ko. Alors Iba Der boole mag benn jarbaatam, ñu dem Touba, am séance bu yaatu ak xalifa bi. Après xalifa bi boole ñu ak Sëriñ Mbaye Diouf, bëkk néegam. Kooku laaj ma numéro Decroix, ma jox ko numéro Savané, ma jox ko. Xalifa bi ne dinaa leen convoqué fii wax ak ñoom. Wax na ak ñoom, diggante bi defarwaat. Jamra yàgg na dox loolu. Alors yooyu dama ko survolé, waaye bi may insister surtout moo gën a dangereux fuuf ay coowu Sonko ak Barthélemy. C'était dans la crise casamançaise. Jamra dem na fa. C'est une zone de guerre, dañuy reyaate foofu. Jamra dem na fa parce que booba li ko waraloon moo di ñaari kàngam yi nga xam ne ñoo ŋànkoon la rébellion casamançaise, mu di Abbé Diamacoune Senghor, qui était le leader de la branche politique du MFDC, le Mouvement des forces démocratiques de la Casamance, jàmmaarloo ak Sidi Badji, qui était le commandant de Atika. Atika, c'est le nom de l'aile militaire du MFDC. 20 ans ñoom duñ jaaroo taal. Conséquence bi nag mooy état bi am d'énormes problèmes pour am un interlocuteur sur la crise casamançaise, parce que bu Abdou Diouf, parce que boobu Abdou Diouf lay fekk, bu Abdou Diouf ne bon, xaaral ma wax ak Casamance ba wax ak Diamacoune, ndax rey yi metti na, y a les mines antipersonnel, ay paysans muy exploser seen kaw, ñi seen tànk di dagg, ñi di dee, lii ça ne peut pas continuer. Te Sénégal ci Casamance Sénégal la bokk, il est hors de question ñu di ci xàppati le plus petit millimètre. Daal ne xaaral ma wax ak Diamacoune. Waaye bu discussion yi demee ba sori, wala bu ñu demee ba pare ba def communiqué, mais l'autre aile militaire, Sidi Badji, def déclaration incendiaire, daa ne ah bon, ñi ngeen di waxal ñoom daal ngeen jàpp ne que c'est les représentants légitimes de la rébellion, loo leen fa décider, ça ne m'engage pas. Yëf yi échoué. Su ñu toogee un an, Abdou Diouf daal di def le sens inverse, daal ne bon, bii pas damay wax ak Sidi Badji. Bu demee ba sori, Diamacoune def déclaration ne ça ne m'engage pas. Donc jeu de ping-pong boobu, ça a duré de 80 à 2000, 20 ans. Alors Jamra ne dinañu jóg relever le défi. Ñu ñaan audience le président Abdoulaye Wade. Xam nga loolu c'est mille fois plus grave que yi ngeen di wax. Abdoulaye Wade recevoir ñu, ñu ne ko daal dañu bëggoon waslu àq ci crise Casamance, parce que yéen état mënu leen wax ak kenn. Koo waxal kële taxaw ne ah non, ça ne m'engage pas. Ëllëg nga wax ak kii, kële tamit ne bu leen ma ci boole. Te ñoom moomuñu Casamance, parce que Sénégal bu Casamance bu tàkkee, Sénégal tàkk. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade nañu ah waaw, loolu day yéene bi rafet na de, waaye ñaar ñii 20 at a ngi duñ jaaroo taal. Latif ne ko xanaa nga ñaanal ñu rek. Abdoulaye Wade boole ñu avec un corps d'élite de l'armée ou de la gendarmerie, ñu yore suñu sécurité, ñu dem Casamance. Ndeke xabaar bi tas na balaa presse internationale yëg ko. TV5 ñëw, mu ñu fa doon xaar. Temps yooyu France 24 amul, dafa am chaîne ba ko fa jiitu ñu di wax CFI, Canal France International, ñu nga toog. Et puis il y avait aussi les médias des pays environnants, Guinée-Bissau, Mali ak yooyu. Alors ci gàttal, ba ñu ñëwee, ñu ne par où commencer? Ñu ne ah, nañu commencer Sidi Badji. Ma ne Latif pour lan? Mu ne parce que y a beaucoup de choses qui nous lient à lui. Mooy il a un amour vraiment sans borne à l'égard de notre référence à tous, mu di le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu commencé foofu. Moo tax comme que Sidi Badji xaritu Latif la woon déjà, donc yëf yi yomboon na la prise de contact. Foofu daal la ko Latif jaar di ko wax yonent bi li mu daj ci ay épreuve, niñ ko doon humilier. Mës na toog di wax, di def un sermon pour luy jëriñ askan wi, ñu sànni ko xeer mu dal ci gémmiñ bi, damm bëñ bi, mu jéggale. Mës nañ ko fekk muy julli ba rukkoo wala sujjóot, ñu fot paan yooyu feeskatu xar yi di def butit yeeg yooyu, fekk ko fa mu sëgg, ñu ne ko yuréet ci kawam, mu jéggale. Ak yeneen. Am na ko mës a dugg ci jàkku Medina, tekki tubayam saw fa. Donc foofu daal la ko jaar xamal ko ne yonent bi daal suñu borom ba mu koy wàccee daf ko jox lettre de mission bu daw yaram te dundal na ko. Mooy suñu borom daf ko ne wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, yow sang bu tedd Seydina Mohamed, dara taxul ma wàcce la fii ci suuf lu dul pour fasal sama yërmande ci yow. Foofu daal la ko Latif jaar. Sidi Badji vraiment il en avait les larmes aux yeux, parce que dafa am ko wax ne loo bëgg ci Sidi Badji rek Taggal yonent bi rek. Donc ba xol bi nooy, ñu daal di ànd nag. Latif ne ko léegi nag, ci yoon, dans la tradition africaine, jubóodiku bu amee entre ñaari frère, ka gën a tuuti moo war a def les premiers pas, te yow yaa mag Diamacoune. Waaye nag je te demande de faire l'inverse, nga jikkoo jikko yonent bi, ma bëgg yow nga def le premier pas. C'était pas évident, mais au bout d'une heure on l'a convaincu. Ñu ànd ñoom ñaar nag di traverser la main dans la main la place publique. Télévision yi topp leen, presse étrangère, la presse sous-régionale, sans compter les correspondants locaux de la presse nationale. Ñu naan waaw, fu ñu jëm? Ñu ngay traverser place publique de. Ah, Jamra, Sidi Badji, ñu nga mel ni ñu nga jëm église ba de. Te Diamacoune, église ba fa la bureau ne. Xanaa ñemewuñu ko kay, xanaa reporter bi en direct. Ah ah, fa lañ jëm de, dugg nañu. Ñu daal di dugg nag, tëj bunt bi, nit ñi fees dell ba Latif génnee, parce que la ñu fa wax xëy na mënuma ko wax fii. Ba Latif génnee, à la surprise générale, ñaari kàngamu rébellion Casamance yi ñu ne lii kenn mënu ci dara. Jamra mujj na ci mën dara ci ndimbalu suñu borom. Jamra fexe ba Abbé Diamacoune, le dealer de l'aile politique, Sidi Badji, le patron de l'aile militaire, depuis 2 ans daaw ñu jaaroo taal ci médiation ba Jamra def ak ndimbalu Yàlla, ndax ñun xamuñu, mënuñu, yéene la ñu am rek, Yàlla ak mottali. Ñu daal di saafonte, fóonante, akolaadante, ku nekk jooy, ñu àndaat nekk benn. Voilà mooy affiche bi, yaa ngi koy jël gros plan. Alors kon lii ak ay conko Barthélemy, lu gën a dangereux fii, zone de guerre la, mënoon nañ fa bàyyi suñu bakken. Voilà, loolu yëpp nag pour wan leen ne ñun ñi ngi góor-góorlu di sàmmonte ak ndénkaane bi ñuy ñetti xalif généraux dénkoon ba ñuy sos Jamra en février 1983, mu di Baye Seydi Thiaw Laye, xalif général Layène, sëñ Abdou Ahad Mbacké ak sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Sëñ Abdou Aziz Dabakh na moo am baat bu mu wax, dafa ne Jamra bu leen sàkku ngërëmal doomu aadama. Moo tax ñun seetuñu lu neex ma Sàmba, lu neex ma dem. Nee na da ngeen sàkku ngërëmal Yàlla. Ku leen fekk ci loolu fa lillahi alhamdi, ku leen ci fekk siwul ngeen wéttalikoo Yàlla, ndax kuy wéttalikoo Yàlla doo wét.
Am na solo, macha Allah. Alors am na solo, explication bi aussi réer na, mais tamit comme ça ci koor la ñu nekk, temps bi xoj nañu, mais xam naa rek ñu dem ci beneen point boo xamante ni point bu important la, lu surtout lu ñor Sénégalais yi, muy réseau yi. Ku ne xam na ni fan yi réseau yi yëngu na, waxante lu ñaaw li bëri na, te surtout ñu nekk ci koor. En tant que koo xam ne nitu Jamra nga, yan mesure ngeen nar a jël wala sax ngeen jël moment bi ñu toll pour réguler li nga xamante ni moom moo di réseau yi, lu ci mel ni TikTok beeg Instagram ak lépp loo xamante ni si rek ñu ngi ci def live di ci yàq doomu aadama?
Waaw, yan mesure la si Jamra mën a jël? Mesure am na ba noppi. Jamra sax jëlu ko, Jamra daf ko fi fekk. En fait, en cours de loi bi moo jël le train en marche. C'est la loi 2008 11 du 25 janvier 2008. Loi boobu moo tax Jamra daan faux oustaz boobu doon wax yu ñaaw yi ci réseaux sociaux yi, di taafantolo ne day jaay ay produits ngóora, produit sëy, jël suñu alxuraan bu tedd bi di ko taraxlaaye dans son marketing. Nee nañ ko jaayal, bu yeboo nga am ci milliard, suñu yoon nekku ci, mais alxuraan bi ak diine ji nga xam ne moomoo ko, danga ko bokk ak ñëpp, duñu nangu nga di ko yàq, rawatina naan alxuraan am na noo xam ne aaya yoo xam ne la fa Yàlla wax du dëgg. Loolu ma loolu.
Kan la, Ahmed Cissé wala?
Ñu ne déedéet, mu ne Yàlla day taaxuraan, day zonze kuy seetaan loolu. Jóg tamit dem ca sa naataango sa Njóogu ak Baye Assane Mesere ak Souhaïbou Diop. Xam nga dëkk Europe yi, chaque fois fin juin, début juillet, ci la góor jigéen yi di def seen kii bu mag bi, def défilé bu mag bi, Gay Pride. Alors période boobu lañ ko invité, mu tombé, mu dem foofu ne maa ngi ndokkeel góor jigéenu Sénégal ak Gambie. Kuy seetaan loolu? Ndax xam nga xale, parce que yow bu dee Farusul wala man wala sa technicien bi, amuñu problème. Yàlla dimbali nañu, nous sommes des adultes. Te adulte boo xasee ba doon, suñu borom daf lay baaxee loolu tubaab di wax le sens du discernement, ngay mën di ràññee daa ne lii wax ji yenwul maanaa, teg fële, continuer ci leneen. Mais xale amul loolu. Xale day naan nii rek, mel ni tame, lu ñëw dugg. Dafay gis nga toog di jaay oustaz ak sa tenue bu rëy, dégg nga, ah, bu ko defee mu ne ah, kii mu ngay tagg góor jigéen yi, kon Jamra day tànqal nit ñi rek, góor jigéen aayul, et cetera, et cetera. Alors yooyu ba mu amee, am na ñu doon wax naan waaye mu wax Waxew ko ci télé, waxew ko ci TFM, waxew ko ci Walfadjri, ci kii la ko waxee ci réseaux sociaux yi. Jamra mënu ci dara. Ñu daal di saisir procureur de la République. Boobu sëñ Bassirou Gueye la fi fekk. Mu jël plainte bi jébbal ko le commissaire Ali Kandé de la cybercriminalité. Ñu daal di jël loolu ustaas yi di wax dalil yëpp def ko ci. Voilà, kooku daal di ko entendre ko. Preuve yi nga xam ne mënu ci weddi benn, ndax plainte ñu ko rek ci kaw ay kàddu, waaye ci kaw lu mu def. Voilà, ñu fëgg ko 6 weer de détention préventive. Waaye gis nga 2 weer rek la fa def et 2 semaines. Wo ñu toog fii doon waaj julli timis. Je suis obligé leeral ko pour ay fansam, parce que moom dafa am ay fans ci réseaux sociaux yi.
Waaw, moo nekk sëriñ naan tey ci.
Yiy def désinformation ak manipulation ak sos ak naan waaw la mu waxanteeg moom wax na ko bañaa wax pour que li ngeen di sos te amul ma mën ko daaneel. Alors ñuy waaj julli timis, ma jékki suma téléphone sonné, ma gis numéro boo xam ne enregistré wu ma ko, xaw ma ko. Te comme que ñun Jamra duñu faral di jël numéro bu ñu xamul, ndax góor jigéen yi ci la ñuy profiter di ñuy di wootee que di def seen yëfu lâche yooyu. Waaye bi ma gisee mu insister, j'ai décroché. Ma ne ko kan la? Ma ne ko yow sax fi nga ne dafa bari bruit, da nga ne ci marché wala arrêt car wala circulation, li nga wax dégguma ko de. Mu ne ma heure de visite la. Ma ne ko heure de visite lan? Et puis yow yaay kan? Man la Ahmed Cissé. Ma ne ko ban Ahmed Cissé? Mu ne Ahmed Cissé bi waa Jamra yóbbu Rëbës. Ma ne ko yóbbu ñu la fa de, yaa fa yóbbu sa bopp. Yow mii naan jumtuwaay njaalookat yooyu nañ ko séddale si jàkk yi, préservatif. Mu nekk nag jàmbat ak jàmbat, yëf yeeg paquetage beeg wérumaag dama wér ratatatatat, maa ngi jéggaloo. Ma ne ko bul ma jéggalu, bul jéggalu Jamra, defoo ñu dara, umma islamique bi yëpp nga tooñ. Alors waaw, loolu naka laa mën a def ba biral sama njéggal ba askan wi jot si? Ma ne ko sa papa woo na ma, mu di Cheikh Tidiane Cissé, nee na dina fi ñëw suba. Waaw, bu ñëwee danaa ko wax li si sama xalaat. Mu ne waaw, kon balaay ñëw danaa wax ak moom. Alors bàyyi bi ñëw fii. Looy leeral yooyu maa def exprès di ko leeral, parce que boo ko deful maa ngi dégg ñu naan Jamra dafa soxor, xanaa Ahmed Cissé rek la yàpp, diw saaga na yàlla, kenn déggu ko, diw nee na nangam, kenn déggu ko. Moo tax nag ma di ko détaillé. Alors ba bàyyi ba ñëwee, ma ne ko ah, dëgg yàlla, lii ngay li leen dal nii maa ngi la ciy masalu, ndax seen doom ji moo leen ko teg. Waaye itam ba muy nekk ci diggu ndëndëm di def yi muy def, ñëpp di jooy, yéen foo leen newoon? Waaw, mu ne léegi nag ñoom dañu bëgg ma abal leen cour bi ñu def point de presse pour mën a présenter les excuses de leurs parents, n'est-ce pas, en son nom. Waaw, ma ne leen day loolu day doy waar, parce que man mënuma déposer plainte ba noppi, te du plainte Jamra seul, parce que am nañu 18 co-signataires. Ñoom in sëñ Mouhamadou Lamine Diagne, imam ratib bu Wakam, signé na. Sëriñ Mouhamadou Aliou Dia, imam ratib bu Tëngéej, sëriñ na. Adama Mbuub di jawriñu sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, jarbaat sëñ Mountakha, signé na. Mat nañ 18. Alors man je n'ai fait que jottali naqaru nit ñi. Alors ma ne baay bi kon mënuñoo porter plainte contre lui ba noppi toog fii ngeen di leen jox place boo leen defee point de presse. Mu ne ma kon fu ñu koy defee? Ma ne ko da ngeen di dem ca fauteuil ba mu daan toog ba ñëpp xàmmee ko, fi ñu koy cadré, congaan bu seen buzz di ko cadré, te mu am benn dossard bu yaatu en bois, ngeen toog fa biiral seen kàddu njëggal. Mais jarul guddal, def leen ko 2 minutes rek si kaw sartu njëggal ni ko l'islam tërale, parce que l'islam ni mu prévoir tooñ, parce que suñu borom xam na ne matuñu, dañuy tooñ, ñun ñi ñëpp dañuy tooñ. Noonu la prévoir tuub. Charte tuub ci l'islam nag ñett la. Benn bi nga nangu ne yaa tooñ. Ñaareel ba nga biral sa kàddu njëggal ba mu toq ci nopp yi mu war a toq. Ñetteel ba nga jël engagement moral ne dootoo ci dellu si. Ma ne ko boo ñu ko defee ba noppi ngeen jox ma vidéo bi, ma jox ko kilifa yi ñu ko war a jox. Alors ils l'ont fait, ñu jox ma ko, ma jël copie jox ko le juge du deuxième cabinet d'instruction Mamadou Seck, jël beneen bi jox ko procureur. Voilà, après nag ñu daal di Jamra retirer plainte bi. Au lieu de 6 mois mu tëdd 2 mois daal di génn. Waaye gis nga nu ma fayee bor. Dafa génn rek def live.
Xaw ma da doon dawal oto, xaw ma dafa nekk Gambie wala nekk si diggante Sénégal ak Gambie, je ne sais pas. Waaye mu ngi ko teg nii en direct di dawal, di ma daggali saaga ndey yoo xam ne maag Oustaz Makhtar Sarr foo ko natt weesu na ko. Alors kon nag loolu firnde la bu wane ni ñi doon wax naan waxewu ko ci télé, waxe ko ndangam réseaux sociaux yi, te Sénégal état moomu réseaux sociaux yi benn kaangoog. Est-ce que kii lii mu def daf ko wax ci télé? C'est la loi 2000, ma répété leen ko, loi 2008 11. Kon képp ku nekk ci réseaux sociaux yi di def ay njombe, di tooñ, di sos, di saaga, di fen, loi baa ngi fi. Xanaa ñi tooñ ñu bañ ko jëfe, waaye ils ont le droit, li leen yoon may ñu jël ko. Jamra en tout cas day lu ko yoon may yëpp daf koy jël. Gis ngeen kaaw ki ma nettali léegi, gis ngeen kaawu jeunes yi fi defoon bande annonce tuddee ko Cirque Noir, muy xeetu bande annonce boo xam ne lu la gën a ñaaw ci pornographie tëxañ nañ ko ci. Ak ndaw soosu nga xam ne doon na fi def soirée privée, futteeku di def promotion soirée bi, sol sagaru soutien ak morceau slip. Ñoom ñëpp, c'est la loi 2008 11 du 25 janvier 2008 moo dal seen kaw. Loi bi nee na rëbb nañu képp koo xam ne yaa ngi def une publication, quel que soit support électronique bi nga utiliser, nga di ko def sous forme de son, sous forme d'image, sous forme de vidéo, te muy porter atteinte à nos bonnes mœurs, di dégrader l'image de la femme et surtout di porter atteinte à la santé mentale et morale des enfants. Ci loolu lañ sukkandiku. Procureur faalewul Jamra, Jamra moomul procureur. Procureur xool texte bi, ñu xam ne li Jamra wax am na. Kon ñi Jamra yóbbu tribunal yépp, amu ci kenn ku ñu yóbbu te yoon tegu la daan. Bàkkoo ñu ko nag, waaye dëkk bi dafa am yoon. Tubaab dafa ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Ndax ku tëju sa néeg, l'islam sax bëggul ku yëddu. Ku tëju sa néeg entre quatre murs, bu yeboo ngay raamal iblis di sàbbal Firawna, suñu yoon nekku ci. Mais boo xasee ba ne cëpp ci pénc mi te muy lu ñëpp a bokk, nga ne danaa fi def lu ma neex te maa tey ak koo mën a doon, foog yoon topp la. Kon nag pour tontu la ci ñooy ñi ngay wax réseaux sociaux yi, wax nga dëgg, dafa jax fi mu ne, tooñ gi bari na. Jël leen li leen yoon may. La division spéciale de la cybercriminalité soriwul, en face mausolée Seydou Nourou Tall. Def leen seen plainte, waaye nag da ngay ciy boole ay preuve, ay extrait vidéo wala image wala yaa xam ci ban anam lañ la tooñee, nga dem déposer plainte, yoon def liggéeyam.
Surtout vie privée yi nga xamante ni moom la ñu gën a nemmeeku. Waaw, gis nañu ki nga xam ne moo di Wally Seck mook soxnaam, ñu naan dañoo tas, di leen waxal ay wax yu xamante ni si yu déplacé wala te mu nga ca këram toog. Gis nañu aussi tamit ki nga xamante ni moom moo di Betty ak Baye Ndiaye, ñu ni seen say tas na, waaye wax jiñ ci wax moo gën a ñaaw, ay njaaloo la ko jàppeek di wax yoo xamante ni si yu rëy la loolu tamit.
Nii lañ fi defoon daaw jéeg diggante le comédien et artiste Lamine Ndiaye ak tamit Cheikhou Gueye, ñu gën ko xam ci turu Saneex, ndax ñoom c'est des compagnons de très longue date, 20 ans sax, plus de 20 ans ils sont ensemble. Mu tombé ñoom Saneex soxla woon Lamine Ndiaye pour benn prestation ci benn série bu ñuy wax Diamond House. Lamine defal leen une très belle prestation ba ñoom ñu kontaan, waaye pour Lamine Ndiaye jot kiiwam, naka lañ koy waxee sax, cachet, c'était la croix et la bannière. Alors xam naa dafa def benn émission rek ne fayeguñ maag yu demee noonu rek, mu am ñu récupérer baat boobu taw yi ko, waaw ñi truand lañu, defaloo nañ ko lii, def na laa, fayuñu ko. Diggante bi yàqu xajam ba mu am sa benn naataangoo bu dem seeti Lamine Ndiaye sax, doon ko ci sàkku ci moom mu dolli ay leeral, waaye xam nga moom xol bi dafa woyof, mu wax ba yàgg jooy. Loolu nag sama xol àttanu ko woon, ci laa jóg ma dem seeti ko, mu nettali ma lépp. Ma jóge fa woo Saneex. Saneex nag leeral ma, leeral boobu moo tax Jamra def point de presse, daal di dindi yàqkat yi ñu doon def yëpp ci réseaux sociaux yi. Saneex daf ma ne seen série boobu, comme série yëpp, dañu am sponsor. Sponsor bi la mu leen nar a fay, ci la ñu fay artistes yeeg ñi doon def prestation. Waaye nag du paiement caché, du paiement comptant, virement interbancaire la, c'est-à-dire dañ koy virer ci benn banque, banque boobu doo ko dugg mu ngoog. Loolu rek la. Bon, waxtaan nañu nag ba ma ne ko daal lan laa ci mën a def pour xaalis bi gaaw, ndax Lamine dafa wéradi, dafa war a faju, dafa war a tukki, et cetera. Alors mu dimbali ma, daal di ma jox turu société nationale bi sponsorisé série bi. Mënuma wax turu société bi fii.
Pour ne pas mettre mal à l'aise responsable financier bi. Ba ma jógee, ma woo kooku, daal di ko ne daal boo leen mënoon dimbali fay leen, parce que seen diggante ñoom waa Soleil Levant ak Lamine Ndiaye mu ngi bëgg a yàqu, te ay xarit de longue date leen. Saay-saay yi ci réseaux sociaux yi ñu ngi ciy profité, ku ne di xamba ak di tawi. Kooku ne ma day wax dëgg Yàlla, buñ ko naroon, bu naroon yéex sax, tànk yu rafet yi nga ci dox te ñun ñu rafetlu ko, dina tax ma baral sama loxo. Effectivement baral na loxoom. Ci ay fan yu néew, chèque bi ñu déposé ko ci banque biñ ko war a déposé, banque bi def benn virement, ñoom Saaneex jot ko, daal di dem ci Lamine Ndiaye fay ko, jéggalu ko, mu jeex. Loolu la ñu xamee Sénégal di defar. Waaye Wally jabaram lii, jabaram laa, diw nangam rek di ko dunde, di ami vue, mais yaa ngi yàq, surtout weeru koor gi nga xam ne.
Ak njaaloo ni mu diisee nga koy jiiñ nit ku ci mel ni Betty ak Baye Ndiaye, ñu naan njaaloo moo leen séparé.
Delluwaat di baamtu la ma la wax rek, jël leen li leen yoon may. Ku ñu fi sosolati, fenal la, yàq sa der, wax lu amul sa diggante ak sa jabar ngir yàq sa diggante, tas mbokk, yoon am na loi yu mu def ti cité naa ci benn, mais y en a d'autres. Ku ci dem nag ba amoo yoon boo war a jaar ak xamoo noo ko war a doxalee, woo ñu ñun Jamra, wala nga woo Faarasul, Faarasul boole la ak man, ñu jaaral la ci yoon. Waaw, bu laajee sax ñu boole la ak suñu avocat maître Moussa Sarr wala maître Alpha Oumar Diallo, ñu wan la yoon, nga daal di fexe jot say àq ak seen yelleef. Ndax ñi terroriser nit ñi ci réseaux sociaux yi, da ngeen leen ci bàyyi. Te pourtant yéen a ngi gis Jamra ci ñef ci kaso bi ñoo xam ne dañu tooñ. Jarul ma fi tudd ñëpp, waaye ñi fi jaar gis xam ngeen ko, mat nañ 7 8, amul ku ci yoon rëqul sa ndigg, ndax tooñ tooñ baaxul. Voilà, na ngeen jël li leen moom, li leen yoon may.
Ma bàyyi la rek nga tàggoo, xam naa ne sax moment bi ñu toll moom dog jot na, bët yi gisatul dara. Ma bàyyi la nga tàggoo mbokk internet.
Waa kay, jërëjëf soxna Fara Soul, di kontaan ci nemmeeku bi te.
Dafa mel ni temps yi da ngaa nekk di bind livre de wala?
Ah waaw, foo ko déggee?
Keroog ba ñuy waxtaan keroog nga ma koy wax.
Waaw, pare na. Maa ngi remercier d'ailleurs sax, yaa ngi may jox occasion ma remercier la famille de xalif bu mag bi di sëñ Abbas Sall. Voilà, doomam bu ñuy wax Mansour Gueye. Voilà, moom moo def proposition bi, ndax dafa gisoon kooru daaw sa naataango Daouda Diarra, directeur de publication bu Populaire, bon, sàkkoon ci man ma di leen defal chaque jour pendant 30 jours koor yëpp lu ñuy wax chronique, chronique Ramadan, chronique Ramadan, di xool aspect yëpp nag, surtout aspect boo xam ne c'est rare nga dégg suñu waaraatekat yi xutba yi wax, mooy lan la ci way kër docteur wax. Alors ma def ci gëstu bu yaatu, naka la koor di def ba wàññi tension artérielle, naka la koor di def ba wàññi cholestérol, acide urique, acide lactique, ak naka la ay borom xam-xam tubaab yoo xam ne bokkuñu ak ñun diine, waaye ñu ngi jël koor ni docteur yi naan malade bi waaw na nga jël comprimé Doliprane suba ngoon, na nga jël li. Ñoom seen ordonnance mooy yow na nga woor 3 fan, yow na nga woor 4 fan. Ma indi yooyu yëpp nag, wax seen tur, joxe seen i coordonnées. Alors loolu nag impressionné njabootu Alaaji Abbas Sall, ñu ne daal dañu bëgg koor gii di ñëw nga dajale chronique yooyu yëpp, ñu compiler ko, def ko benn livre. Alors ci loolu laa nekk ni pare na, suba laa war a contacter, laa am rendez-vous ak ñoom. Voilà, ñu jël ko kii dugal ko ci imprimerie bi, parce que laajul tàppewaat, dañ koy fab rek dugal ko, corriger ko. Voilà, comme que yéen kenn mënu leen nëbb dara, waaye seen liggéey la, ay gëstukat ngeen. Kon je confirme li nga wax, livre bi dina génn. Bëgg nañ daal mu génn au moins bu ñu jeexalee deuxième décade bi. Xam nga koor gi ñetti xaaj la. 10 premiers jours yi moom la suñu borom wax ne mooy fa ay bésu raxma, yërmande. 10 jours yi si topp moo di njéggal. 10 jours yi mujj mooy ràmm, ci la suñu borom di ràmmu jaam yi. Alors ñun bëgguñu nag mu passé 10 deuxième décade bi. Bu ko defee ñu mën ko wasaare ci réseaux sociaux yi, ku mu intéressé nga jël ko. Alors kon nag ñu yeesalaat suñu ziar mboolem followers yi ak téléspectateur u Dakar Plus. De ñaan suñu borom rek ni ñu tàmbale weer wi ci jàmm, mu sedd guy, ndax mar naan bi du problème noonu, surtout pour jaween yeeg sekkeen yi, ndax période sedd la.
Xam nga koor moom, boo boolee xiif ak mar day metti, waaye fii déjà mar bi du grave ndax il fait pas chaud. Ñaan suñu borom may ñu eggali ko ak jàmm ak suñu teyu bakken, mais ànd surtout ak wér, ñu génn ci ak jàmm. Liñ ci dajale yëpp nag ci ay yiw, ci ay ngëneel, Yàlla na ko suñu borom fab wasaare ko ci réew mi, def fi jàmm, dàqal Sénégal seytaane. Suñu kilifa diine yi, yàlla na Yàlla ñor di seen fante tatul ci wér. Saay-saay yi nekk ci réseaux sociaux yi di yàq ay nit, di tas ay sëy, di xotti ay worma, di yàq ay carrière professionnelle, yàlla na Yàlla damma seeni laaf, nasaxal leen. Suñu kilifa diine, yàlla na Yàlla ñor di seen fante tofal ci wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te làqal ñu Sénégal fu yàq yeggul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, amiin, merci beaucoup. Maa ngi lay remercier bu baax a baax. Ñi ngi xaar livre bi nag bu baax. Xam naa ne moom dina am li nga xamante ne moom moo di importance, loolu rek dañ ci jublu. Voilà.
Livre bi sax maa ngi la ciy defal benn kii bu ndaw, waa ji jël ko gros plan.
Waaw, mu kii ko, waa Ibrahima jëlal ko ko.
Voilà, maquette baa ngi nii. Bu génnee nag dinaa ci dencal soxna Farasul benn.
Waaw, maa ngi koy xaar, dinaa ko xaar moom.
Njëriñ li, voilà, le jeûne, une thérapeutique naturelle. Waaw, kenn mësul wax ci wàllu koor ci domaine bi. Waaw, lu tax yonent yi wax ne woor leen ndax ngeen am wér? Science bi def na démonstration que effectivement koor am na ay feebar yoo xam ne daf koy faj. Waaw kay, daanaka dana génn semaine bii ñuy dugg, incha Allah.
Alors ñu ngi koy xaar bu baax a baax, di wax mbokk internet yi ak Sénégalais aussi ñu xaar ko. Xam naa ni jëriñ rek lañ siy jëlee. Di gërëm également ñi nga xamante ni ñoom ñoo toogoon boobu ba léegi di ñu seetaan, muy mbokk internetu Dakar Plus yi. Di la gërëmaat encore une fois ci disponibilité bi, malgré ñi ngi ci koor, waaye teewul may nga ñu temps à ce que ñu waxtaane li nga xamante ni moom moo di situation réew mi, waaye tamit lépp loo xamante ni dafay jëmale kanam li nga xamante ni moom moo di société bi. May gërëm également Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi, Fara Sunu Serigne Saliou moo leen nekkoon ci micro bi, di leen dox di daje ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.